Moustapha Niang Bio, le tradipraticien, borom garab yu efficace yaa ngi noonu, jox la garab yi, jox la consigne bi ba noppi, jox la durée. Ma ne lii de ku mënul du ko def. Da nga am problème mu hémorroïde externe wala interne, demal seeti Moustapha Niang Bio. Da nga bëgg augmenter poids, ventre plat, maanaam sa biir dafa rëy nga bëgg mu wàññeeku, nga bëgg jël poids sans effet secondaire, problème sexuel, ñi nga xam ne dañoo amee chute de cheveux maanaam leel, demal nga seeti Moustapha Niang Bio. Lépp lu nga xam ni dafay métti doomu aadama, dawal seeti Moustapha Niang Bio mi ci traitement yu efficace yi. Ma ni la mu làmboo yépp ci ay traitement mënuma ko lim, xanaa mosal leen ci as tuut kay. La ca des mu bàyyi ba ngeen yëggal seen bopp. Ana ñi nga xam ne ndoxum siti da leen sonal, daw leen gaaw ci Moustapha Niang Bio. Yow mi am ballonnement, looy xaar? Jëlal numéro bi gaaw, defal 76 379 71 29, 76 379 71 29. Bu fekkee yaa ngi Touba, mën nga dem ci garage Daaru, boo composé numéro bi incha allah fi nga nekk ñu fekk la fa. Yow mi nga xam ni nekkuloo Touba, jëlal numéro bi gaaw, mën nga ko woo su la neexee itam mën nga ko contacter via WhatsApp. Fu mën a nekk ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi yépp, Niang Bio dina fexe ba nga jot sa garab, expliquer la ni nga koy jëlee tranquillement. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, yéex ñàkk la, képp ku fi jàmbatati rek daf la neex, ndax Niang Bio la solution est là.
إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. نجوا من السخاء والإفلاس.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وآله وصحبه وخير خديم رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Bokki jullit yi, ñu ñëw ak yéen ci waxtaane asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ñu ubbikoo ci waxtaane ngeen ngi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam ci émission yi jiitu, ngir ñu xam lu mu néew néew tuuti ci ngëneeli ki ñuy julli ci moom muy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Ngëneeli Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag kenn mënta waxtaane lépp, ba tax na ñu yem ceeg yéen ci li ñu ci jot a def ci waxtaan ngir mën a tàbbi nag ci waxtaane as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam. Te muy moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moom tamit loo xam ne sant gi ñu ko Yàlla subhanahu wa taala sant dafa bokk ci ngëneeli ku tedd kii di sallallahu alayhi wa sallam. Bokk yi, sunu boroom jalla jalaaluhu moo wax ci alquraanul karim ne: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Buur Yàlla ak i malaayikaam dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen ñi gëm Yàlla akub yonentem sallallahu alayhi wa sallam, julli leen ci moom sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci. Cheikh Jassus wax na ci Sharhu Risala ne ndigalal Yàlla lool yi mu digal jullit yi ci julli ci ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba mu ñu xibaaree moom Yàlla subhanahu wa taala ne moo kii malaayikaam dañuy julli ci moom sallallahu alayhi wa sallam, ndigal loolu ngëneel la ak tàdd nga lu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam am ci kaw yeneen jaamu yi. Sunu borom subhanahu wa taala dañoo xamal ne moom ci boppam ak malaayikaam yu sell ya dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu di lu mu jagleel as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jullit bi tamit am na ak jagle ci jaamu Yàlla googu ñu ko sant, muy li nga xam ne da koy defandoo ak boroomam. Kon jaamu Yàlla googu di as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam am na ngëneel lu rëy ak tàdd nga gu mag gu mu rawee yeneen jaamu Yàlla yi.
Te mooy li ko subhaanahu wa taala ak i malaayikaam di def ñoom tamit. Kon muy ab sag bu rëy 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 ci jullit bi ci muy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñuy wax Seydi al Mahdiyu al Fasi wax na ci Sharh Dalil, tuxale ko ci Abu Layth as-Samarqandi ak Abu Uthman al Waaw, mu wax ne dégg na ci làmmiñu Sahl ibnu Muhammad mu ne teral gi Yàlla teral Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci aaya bu tedd bi di inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mu ne teral googu moo gën a mat fopp ci teral gi mu teral Sayyidina Adama alayhi salaam ci digal ga mu digaloon malaayika yi ñu sujjootal ko, ndax moom subhanahu wa taala daganul ci moom muy ànd ak malaayika yi ci teral googee, maanaam muy sujjoot googee ñu doon malaayika yi doon sujjootal Sayyidina Adama alayhi salaam. Te teral gi bàyyi ko ci Yàlla moo gën a tedd teral gi mu jagleel malaayika yi, ndax julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dañu ko sant ñun jaam ñi ba noppi di ko defandoog ñun, talee nag da ko jagleel malaayika yi, ñoom dong la ko santoon. Moo tax li Yàlla di def mooy ci teral mooy gën a tedd fopp ci teral gu mu jagleel ñeneen, ñoom dong ñu di ko def muy malaayika yi. Wax jooju nag Alfaakihaani nettali na ko, Alqastalaani indi na ko ci Almawaahib Alladuniya, Seydi Hamdun ibnu Alxaaj tamit indi na ko ci sharx bi mu def ci Uqudul Fatiha. Wax jooju day wone màggaayu as-salaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak tedd nga am ak ngëneelam ci kaw yeneen jaamu Yàlla yi. Mbokk yi, bu ngeen settantalee aaya bu tedd boobu, yër ahadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam yi jëm ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yër téerey mag ñu baax yiy wax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, dangeen am yaqin ci ne as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam li mu ëmb ci ay njariñ, li mu ëmb ci ay yiw, li mu ëmb ci ay xeewal amul genn jaamu Yàlla gum ci yemal. Yëral juróomeelu xadiqa muy alxadiqatul xaamisa ci téereb xadaiqul anwaar fi salaati wassalaami ala nabi Muxtaar, di nga fa fekk ci njariñi as-salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu ëpp 40, te yooyu yépp lenn dong la ca, ndax Yàlla akub yonenteem sallallahu alayhi wa sallam rekk a xam lépp li salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di jariñ jaam bi. Bokk na ci njariñ yooyu jëfe ndigalal sunu borom subhanahu wa taala ci sant gi mu ñu sant ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci njariñ yooyu dëppoo gi ki koy def di dëppoog Yàlla ci defandoo gi ak moom. Bokk na ci njariñ yooyu dëppoo gi ki koy def di dëppoog malaayika yi ci defandoo gi ak ñoom. Bokk na ci njariñ yooyu julli gi Yàlla di julli 10 yoon ci ki julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon. Bokk na ci njariñ yooyu yëkkati gi Yàlla di yëkkati ki koy def 10 daraja ci bu jullee ci sallallahu alayhi wa sallam benn yoon. Bokk na ci njariñ yooyu ki julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, Yàlla dina ko bindal 10 jëf yu rafet. Bokk na ci njariñ yooyu ki julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon, Yàlla dina ko faral 10 ñaawteef yum defoon. Bokk na ci njariñ yooyu kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day nangu ñaanam. Bokk na ci njariñ yooyu kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da koy ràmmu ëllëg yawmal qiyaama. Bokk na ci njariñ yooyu kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koy jéggali bàkkaaram, na nëbbal koy ayibam. Bokk na ci njariñ yooyu kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koy fegal li mu ragal. Bokk na ci njariñ yooyu kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day jege ngën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci njariñ yooyu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day taxaw taxawaayu sarax ci ku amul lum sarxe. Bokk na ci njariñ yooyu kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day faji aajoom.
Bokk na ci njariñ yooyu, kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da koy sellal, laabal ko. Bokk na ci njariñ yooyu, kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dina ko bégale aljana bala moo faatu. Bokk na ci njariñ yooyu, kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dina ko musal ci njàqare yawmal qiyam. Bokk na ci njariñ yooyu, saa boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina julli ci yow. Bokk na ci njariñ yooyu, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day tax a fàttaliku loo fàtte woon. Bokk na ci njariñ yooyu, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day sellal ab jataay buñ ko fa defee. Bokk na ci njariñ yooyu, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day waral boo dajeeg sa waa kër yawmal qiyaam doo ci dara, doo rëccu dara. Bokk na ci njariñ yooyu, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dàqu ñàkk. Bokk na ci njariñ yooyu, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dàq turu nay ci ki koy def bu ñu tuddee ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam fi moom. Bokk na ci njariñ yooyu, kuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nga mucc ci sooy aku perte aku toroxte aku lot. Bokk na ci njariñ yooyu, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day teg ki koy def ci yoonu aljana, ki ko du def day moy yoonu aljana. Bokk na ci njariñ yooyu, kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mucc ci mbonuk jataay buñ du tudd Yàlla akub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci njariñ yooyu, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day matal wax joo xam ne ubbee nañ ko alhamdulillah ak assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci njariñ yooyu, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam day yombalal jaam bi ak jéggeem siraat. Xam naa dañuy yem ak yéen fii bala ñoo guddal ba beneen émission bi incha allah ñu wéyal ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.